Autres régions, maanaam xaaral ma xoolaat ana météo bi. Kii day laajte, xam naa température bee tax. Par exemple, bu dee da ngay woore Matam, Matam suba seen température mi ngi nar a toll ci 45 degré. Bu dee Dakar ak Saint-Louis, 31 degré. Maanaam ça va, température bu xaw a tane la, ndax ñooy am, ñooy bokk yool fa Yàlla, waa Dakar ak waa Tamba, waa Matam, 45 degré suba.
Ah Pape, Yàlla de moom bari na yërmande. Waaye bindul fenn nag ci téere bi. Xëy na nag sunu xam-xam moo néew. Waaye jànguñu ko ci Alquran, jànguñu ko ci hadis, fu yonent bi ne waa Matam ñoo ëpp tiyaaba waa Dakar.
Makka gën a tàng sax.
En tout cas daal, xam naa ni moom, koor gi moom sunu boroom a koy nangu. Te moom moo xam ku ci nekk ban niveau ci ay tiyaaba ngay am. Waaye nag kooru Tamba tàng na, bu Fuuta tàng na, bu Dakar sedd na, moom amul solo.
Koor daal
li am solo rek mooy koor goo xam ne Yàlla nangul na la ko.
D'accord.
Am na benn année bu ñu Oman doon wooree 2 heures de temps.
Jusqu'à présent am na ay dëkk yu bëri yuy woor 2 heures de temps, am na ñuy woor 3 heures de temps. Ça dépend ci seen lever ak seen coucher de soleil.